Moo am tànn. Saalika fadlullaahi yu'tiihi man yasaaw wallaahu sul fadlil asiim. Ngëneel moom Yàlla seet ku ko soob rek mu jox ko ko. Dajul ñëpp de. Mu ngi mel ni tey rek li Sëñ Tuubaa doon wax ne lil badri nuurun asimun yustanaaru bihi, lakin isa lam yakun li samsu asjaaru. Mu ne weer wi de am na leer goo xam ne gu màgg la, ñu koy jëriñu nag, maanaam ñu ciy leertu. Waaye jamono bi ñu jëriñoo leer ak weer woowu, nañu yëg ne jant bi moo fenkagul. Waaye keroog bu jant bi fenkee rek, leer ak weer wi da dal di soox. Kon nag yooyu yëpp, leer ak weer woowu nag moo ànd ak bu jant sooyee, lampe yi ñuy taal ak façon lampe bu mënta doon, loolee leen leer la. Waaye leer googu dafa am gu ko ëpp doole. Lampe yooyu lu ñu bëri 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 bëri, ay leer lay joxe, lay signalé. Waaye bu jant bi ne ràññ, lampe yi yëpp du seen leer dootu am njëriñ. Loolu mooy sarihatu ak islam. Moo tax baayam dafa xëyoon bis ne danaa tàqale sarihatu ak islam ba addina xam ne bokkuñu. Waaye leer na tey de. Kon yoon wa njëriñam mooy yóbbu la fa nga jëm. Bu eggee mu bala fa nga liggéey la nga doon soxla. Yoonu Yàlla yi noonu la amee. Gannaaw addina bi lu mu yaatu yaatu, yoon woo fi aw egg fa mu jëm, yoon wa aw egg fa mu jëm, yoon wa aw egg fa mu jëm. Waaye yoonu Yàlla boo ko awee doo egg ci Yàlla. Ah, kon aw yoonu Yàlla bokk rek Yàlla, aw yoonu Sokone bokk rek Sokone. Kon yoon woowu, loolu la Cheikh Moussa doon wane, te loolu xam-xam di ko wane. Ndax Yàlla dafa wax ne: "Wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin." Fàttali leen nit ñi Yàlla, dana jëriñ ñi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla. Kon am na ñu gëmul Yàlla te nekk nit. Fàttali leen nit ñi Yàlla, dana jëriñ ñi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla. Kon am na ñu gëmul Yàlla. Mu tekki nag: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag nga xam ne moo tax Yàlla bind nit ak jinne, jubluwut ci pour jot seen warsak, jubluwut ci jot suñu xiwal, waaye daf ñu ko sant ngir lan? Ngir nekk gi nekk jaam, te jaamu Yàlla war ñu. Moo tax ba mu ko waxee loolu def ne: "Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha." Amul benn daaba boo xam ne taxaw na ci kaw suuf te du man Yàlla maa yor sa warsak. Comme maa yor seen warsak nag, su ma leen santee jaamu Yàlla, bëgg seen warsak taxut, bëgg seen xiwal taxut, waaye dama leen ko sant ngir ngeen nekk jaam te jaamu Yàlla war leen. Bu dee warsak la, inna Allaaha huwa razzaqu, mu ne man Yàlla maay warsak, sul quwwatil matin, man maay borom kattan. Kon loolu taxul mu sant ñu jaamu Yàlla, waaye sant ñu ko rek ngir ñun dañu war a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nag dafa am santaane, am tere, am digle. Santaane bi mooy Yàlla moo santaane jaamu Yàlla. Ñun ñoo xam ne Yàlla moo santaane jaamu Yàlla, du keneen santaane wu ko, ndax keneen ko attan jaamu Yàlla newu fi ci àdduna. Jaamu Yàlla, keneen kuy nokk ku ne ci monde bi attanut ko. Jaamu Yàlla, Yàlla kese ko attan, moo tax moo ko santaane. Wa maa umiruu illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diina, Yàllaa ko wax. Digaluma leen lenn lu dul ngeen jaamu ma te sellal ko. Kon nit du wut ne lu mu def rek jaamu Yàlla la, bu sellu rek du jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla bu ñu ko soxlaa, gu sell ga moo tax. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahad. Képp koo xam ne yaakaar nga ne boo leen da nga daje sa borom, li la war na nga jaamu Yàlla jaamu gu sell, bul boole Yàlla ak kenn. Loolu nag la Cheikh Moussa doon woote ci jamono pour tàqale nit ñi bokkaale, ba nit ñi mën a jaamu Yàlla ci tawhid te bañ koy jaamu ci sirku. Ndax sirku, inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi, Yàllaa ko waxal boppam, du ma jéggale bàkkaaru bokkaale. Gannaaw bu jéggale bàkkaaru bokkaale te bëgg na nit ñi jaamu ko, te bu ñu koy jaamu dañ ko bëgg a jaamu ci tawhid. Tawhid mooy nga xam Yàlla, xam ko ca kennam ka. Su yëngatoo nga yëg ko, xam ko. Bu taxawee, bu Yàlla fu mën a nekk rek, ci nopp, ci bët, ci tànk, foo mënta juble rek, ndax walillaahi masriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa samma inna Allaha waasi'un alim. Kenn ku ne Yàlla mu ne ma la féetoo penku xarfu, ne la foo mënta jublu maa ngi ci sa kanam. Kon kooku amul fenn fu manqué ci yow. Kon nag, ñu em gàttal rek, xam ne jotaay bi.